Maanaam ñëpp si lañ bokk de. Maanaam tey jii ay imam Malik ak Ahmad ibn Hanbal ak Abu Hanifa, Nu'man, Muhammad ibn borom xam-xam yooyu ñëpp, même toi, ñoom ñëpp si ahlu sunna lañ bokk, ba si waa sufiyanke yi sax si ahlu sunna lañ bokk.
Léegi
Waaw, si ay daal lañ ne ñoo bokkul si ahlu sunna wal jamaa. Benn la kañ. Maanaam c'est waa tasawuf moom ñoom day benn la bi sifatil am, dafa am bi sifatil am bi am bi sifatil xaas. Bi sifatil am ñu ngi ci biir, waaye bi sifatil xaas nag moom dañuy bàyyi seen bokkaale gi, mën a bañ cee bokk, dañuy ak seen bilaay yi ñuy def.
Ah, kon bokkaale bi ay bidaa moo tax bi sifatil xaas sa bokkuñu ci noonu, ah, bi kese lañ ci bokk.
Voilà, mama kay.
Bismillahi rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Fas yéene jub mu ci bi dafa yu sonam yi di mel ni ku jóge Souleymane di war laay fi di jeegu rek, laay fi mu dem xuloo ngi ci kaw, xuloo ngi ci suuf, gën daw te du dikkaat. Loolu nag di lu ñaaw te tey du jëfi góor yàlla itam. Bokk na ci la waxoon nag ba muy fenal tasawuf, neewoon na tasawuf baat bi kenn xamul fu mu jóge. Nee na itam tasawuf, nee ko dégg ci vidéo bi, nee na tasawuf ci ahlu sunna la bokk, waaye nag bi sifatil am. Loolu nag du dëgg, di njuumte. Li ko jiitu mooy bi sifatil am sax kenn du ko wax, bi sifatil am la ñuy wax. Sa ñàkk dégg arab loolu moo ko waral. Vidéo bi nag xam la tasawuf tax koo jóg, waaye daaji ay fenam moom moo ko tax a jóg. Ak suuf yi nag baat bi fan la jóge? Da ngay fekk ci borom xam-xam yi ñuy wax ne ak safa, di wax ak safatu, di wax ak saf, di wax ahlu sufa, di wax ak suuf. Bi ci gën a wér nag te jaar ci alxiyaasul luxawi mooy ak suuf. Moo tax ba dalee ci aarif al maarif bu As-Suhrawardi ci volume 1 page 259 day wax ni wa hadha al ixtiyaar yulaimu wa yunasibu min haythu al ishtiqaq, li'annahu yuqaal tasawwafa idha labisa suuf kama yuqaal taqammasa idha labisa al qamis. Loolu itam la Ibn Khaldun wax ba demee ci taarixam bi day wax ni volume 1 page 224 day wax ni qultu wal azhar in qila bil ishtiqaq annahu min as-suuf wa hum fi al-ghalib muxtasuna bi lubsihi. Sa sëriñ Ibn Taymiya ba du laaj Majmuu Fatawa volume 11 page 195 moo wax ni wasmu suufiyati huwa nisbatun ila libaasi suuf, hadha huwa sahih. Ibn Taymiya nee na baatub as-suufiya mi ngi jóge ci as-suuf, suuf gi firi ngënal, nee na loolu mooy li wér. Léegi nag yaa Ibn Taymiya la, Ibn Taymiya nee na baat bi fii la jóge, yow nee na baat bi ci xam fu mu jóge. Yow nag yaa Ibn Taymiya bu ngeen wutee xamal ne yi yaay fen. Kon suuf nag xeeti yëre la woo xam ne Yonent bi sallam daana ko sol, saxaaba yi itam daanañu ko sol. Ndax ba dala ci Musnad Abi Dawud ci xadis numéro 2226 ngir ke Seydina Anas ibn Malik mu wax ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yarkabul ximaar wa yalbasu suuf, Yonent bi daana war mbaam, daana sol itam suuf. Alxasan Basri itam wax na ni wallahi laqad adraktu sab'ina badriyan aktharu libaasihim as-suuf walaw ra'aytahum qultum majanin. Nee na fekk naa fi 70 ci saxaaba yi Yonent bi ci ñi fekke woon Badar ñoo xam ne la ëpp ci seen sol mooy as-suuf. Ñaareel nag mooy fen bi fen ni waa tasawuf ci ahlu sunna lañ bokk, waaye nag bi sifatin amma, waaye bokkuñ bi sifatin xaasa. Loolu nag du dëgg. Kenn ci borom xam-xam yi maanaam yi waxu amul kenn ci borom xam-xam ko xam ne mas naa génn waa tasawuf ci ahlu sunna. Dellu ci al-Farq bayna al-firaq bu al-Baghdadi volume 1 page 273 ba muy lim kuréel ahlu sunna dafa wax ne wa sinfu sadis minhum az-zuhaad as-sufiyya. Ba nga dal ci Majmuu Fatawa bu Ibn Taymiyya sa sëriñ volume 11 page 485 moo wax ne a'immatul ilmi wa diin min ahli sunna wal jamaa ahlul xadis wal fiqh wa tasawuf wal kalaam wa ghayrihim. Nee na ñi njiit ci xam-xam te njiit diine ci ahlu sunna wal jamaa mooy waa xadis ak ahlul fiqh ak ahlu tasawuf. Ba tey ma dellu waxaat ne wa li hada laysa indahum ba'da al anbiya'i afdalu min as-suufi. Ginnaaw yonent yi amul ku gën ab suufi. Lii de moom sëriñ ko wax. Léegi loolu ci ad-Durr Saniyya volume 1 page 241 Muhammad ibn Abdul Wahhab wax ni wala nunkiru tariqata suufiya wa tanzih al batin min razail al maasi al mutaalliqati bil qalbi wal jawarih mahma istaqama saaxibuha ala al qanun shar'i. Nee na moom weddiwul tasawuf, weddiwul itam nit ki mën na am ay tax-taxi biir yoo xam ne sariya képp mën na ko taxale moom. Lii ba tey sëriñ ko wax. Ba tey ba doole ci fatawa wa masail bu Muhammad ibn Abdul Wahhab volume 1 page 31 moo wax ni ida kana man yansab ila diin minhum man yataana bil ilmi wal fiqh wa yaqulu bihi kal fuqaha wa minhum man yataana al ibada wa talaba al axira kas suufiyati. Nee na yàlla daa yónni yonent bi diine joo xam ne ñaari mbir la boole. Am na ki ñoo xam ne wàllu xam-xam ak fiqh dong la ñuy yittewoo, lu mel ne fuqaha yi. Am ki ñoo xam ne nag jaamu yàlla ak sàkku ëllëg dong ci la ñuy nekk, loolu mooy sufiyanke yi. Léegi bu fekkee ne ñii mu wax ne jaamu yàlla ak sàkku ëllëg képp ci la ñuy nekk, ñoom bokkuñ ci ahlu sunna. Kon léegi ana kan mooy ahlu sunna léegi? Ñan ñooy waa ahlu sunna léegi?